Moom Thiès xam nañ ku nekk ni muy doxee. Nit ñi moom bu lay natt ci sa sëriñ, chaque fois dañuy xool yow sa am-am nan la toll, sa koom nan la toll. Li ñuy gis ci sëriñ mooy sëriñ bi ndax mën naa ñaan, ñi muy ñaanal ndax ñi ngi ami koom, ndax ñi ngi gis koom. Maanaam kon wàllu àdduna dafa doon lu ñu jiital lool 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 ci Thiès gi ñu nekk nii. Te nag maamu ni moom dafay xaw a takk lool. Ku nekk rek boo toogee moom du ne la sëñ Touba yoon bi nii ne du ne la nee la, waaye li ëpp li mu lay wax mooy sama sëriñ day la def nii, sama sëriñ def na miracle bi, sama sëriñ def na miracle bi. Donc lu doy waar la daal biir Thiès gi. Moo tax rafetlu di dañuy rafetlu lool ñëw sëñ Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, ñëw gi mu fi ñëw fii si Thiès, surtout wàllu 4 avril bi. Ndax 4 avril bi fii Thiès, ku nekk xam na ni yëngu-yëngu yi dafay bari Thiès lool, ndax histoire bu rëy la fii si Thiès. 4 4 44 ku nekk dégg na ko fii. Donc événement yi dafay bari, foo dégg musique bi mi ngi tëgg fu nekk. Donc bu ñu amee koo xam ne dafay dikk fii rien que pour teg jaam yi ci wan leen islam bu mat sëkk, bu sell, bu amul benn gàkk-gàkk, bu amul benn takk-takk, kooku moom wax dëgg Yàlla ñu ko ci sant di ko gërëm. Jëmm bi ñu toog ñu ngi koy junjante suñu liggéey yu si ëpp, comme que mbooloo mi moom nit ñi moom buñ lay gis gis ne yow say doxalin dafay xaw di maanaam sellul sax, waaye dañu koy jéem a sellal, nit ñi dañ lay xaw a régler xel. Moo tax ñun ni ñuy ëpp si ni ñuy doxee mooy dañuy jéem a fu ñu toll rek di jéem a duggante ak daayira yi nekk si biir koñ yi, ndax nit ñi buñ la ñemewul duñ la xam, te kuñ xamul duñ la fekk si. Te ñun daayira bu ñuy mënti dugg, lépp li ñu koy jiital rek mooy nan la ñuy def ba bisu 4 avril bi nga xam ne moom mooy suñu bis ñun fii si Thiès, nit ñi mën a ñëw fekk si ñu, ndax ñun suñu liggéey foofu rek la mën a yem. Def lépp ba nit ñi indi nit ñi wanale ko sëñ bi, lis dana moom liggéey sëñ bi la, moom moo koy matale. Moom wax dëgg Yàlla loolu rek lañ suñu liggéey mën a yem, dugganteeg nit ñi ci wàllu daayira yi. 4 avril bi ñu invité leen ñu ñëw fekk si ñu, bu ñu fekk see nag boobaa sëñ bi moom matale. Te keroog 4 avril bii passé, li tax ñu bëgg gën a bëgg nit ñi di ñëw mooy dañ doon wax naan ñun bu dee bu doon ñun rek mën nañu yem Kër Mbay Fall, ndax dimanche bu jot ñu dem Kër Mbay Fall, sëñ bi soññu ñu jëlee fa lu ñu fay jëlee. Waaye 4 avril bii passé rek sama mag bi fi ñëwoon am beneen xaritam, xaritam bi sax man jot ñoo xamante. Biñ delloo kër ga, bi sëñ bi waxtaanee ba ndaje bi tas bañ dellu kër ga, dama woo ba ma ñëw, mu ne ma sëñ bi man de yaakaaroon naa, dama daan wax naan ñaari sëriñ ñoo am ci kaw suuf fi ñu toll nii, muy sëñ Saliou boobu, sëñ Saliou mi ngi dund, ak beneen sëriñ, sëriñ boobu bi mu wax na damaa teewlu turam bi mu ne ma waaye nag tey jii laa xam ni ndakate ñetteelu sëriñ am na ci kaw suuf, muy seen sëriñ boobu. Nde loolu lu am solo la, te loolu dara waralu ko bu dul ñëw sëñ bi. Donc ñëw bi ku nekk rek boo ñëwee sa chance lay doon. Am naa sama mag de, man de cassette bi rek laa ko wan. Kër Mbay Fall laa jógee, si Mamadou Ngom moo ma abaloon ab cassette, ma indi ko, damaa teg cassette boobu ba léegi fu mu toll dafay teewlu sëñ bi, mbiru sëñ bi loo ko ci wax da koy teewlu, te cassette bi kese la déglu bala moo gis jëmm ji. Bi mu gisee jëmm ji moom ba léegi moom li ñuy ñaan Yàlla rek mooy Yàlla na Yàlla daal di ñu xiir, di xiir si waa Thiès ñuy gis sëñ bi di ko gis. Loolu rek mooy sunu doxalin, noonu la ñu jéem a rafetal liggéey bi, jéem koo matal si. Te lépp nag xam nañ ni lépp ñun ñu si dara, sëñ Mouhamadou Mbacke Maoul Hayaat rek mooy matal lépp. Moom liggéeyam ñu jàpp si dafay dox, ñu bañ see jàpp dafay dox. Loolu rek laay wax mbokk yi bis bu nekk, nee naa leen du kenn ku ciy def dërëm ba yaakaar ne am na lenn loo ciy participer, du kenn lu ciy xeeb dara ba yaakaar ne am na lenn loo ciy wàññi. Liggéey bi ñu jàpp ci dafay dox, ñu bañ see jàpp dafay dox, ñu jàpp si dafay dox, ñu bañ see jàpp dafay dox. Mbooloo mi néew amul njariñ, mu bari amul njariñ, parce que bis bu nekk damay wax mbooloo yi ne leen ay nit kenn du leen compter, kenn du leen wàññi. Benn général de guerre daa mosoon a toog jàkkaarloog ay mbooloom, mbooloo mi mu jàkkaarlool bari lool, moom mbooloo mi mu tiim ñu tuuti lool. Bi mu demee ba découragé ne tey de dañoo nar a perte, benn général moo taxaw si ginnaaw ne ko nit ñi xoolaatal ñi sa ginnaaw, néew nañ de, mais les hommes il faut pas les compter, les hommes il faut les peser. Te loolu yaakaar naa ni lu xare Badar lu mu dëggal la woon, ba yoon saa salaam naan fukki benn jullit bu nekk lu mu tuuti tuuti bala moo génn àdduna war naa faat fukki yéefar. Donc nit ñi kenn du leen wàññi, da nga leen di compter. Donc mbooloo mi mu néew ñu découragé loolu, mu bari tamit du ñu yéem. Bu baree nag ñi Maoul Hayaat di sauver rek ñoo nar a bari, waaye li ci am solo mooy pas-pas yi na bokk, ñëpp ànd fas yéene liggéey, ku nekk def si li nga mën, li si des Maoul Hayaat, Maoul Hayaat, Maoul Hayaat moo koy matalal boppam. Demalante yi Dafa am rek lu tuuti luñ si doon dolli, mooy imaam bi, ilimaan bi nekk si koñ bi te doomam nekk nii suñu ginnaaw. Ndax fii nii bari na ay daayira yu ñuy daje, bari na daayira Thiès fu ne day daayira tamit, waaye boo amee lu mel ni ilimaan si koñ tey, xam naa ne wax yëgaloon nañ ko ko, waaye xam naa dafa am lu ko empêché, xam naa moo tax muy jabal doomam. Waaye moom daayira yi bari nañ fi, mais yëpp da ko fiy bàyyi nekk suñu ginnaaw. Te ay ndaw nag fu ñu nekk tu ne gis seeni maam, gis seeni yaay, gis lu toll ni imaamu koñ nga xam ne ñëpp fu ñu jàkkee fa lañ jëm, ñu koy gis seen ginnaaw. Tàgguñu suñu bopp de, waaye dama yaakaar ni kon dafa ndax dafa am lu mu gis ci ñun moo waral loolu. Te loolu day dem ba ci sëñ Saliou Touré mi nga xam ne moom moo fi toogaloon sëñ Saliou mii ci Thiès. Bañ ko mujjee seeti de, bi ñu dikkee dañoo jàppe woon comme ñëpp, dañoo dikk mu ne ñu tooge leen na le wàllu wax boo xam ne xaw na sax, waaye mbooloo mi ak dal gi ñu sëñ Mouhamadou Mbacke Maawul Xayaat yaree, dañu dem toogee na le xaar ko mu pare. Bi mu paree ba mu waxtaan ba pare, bi mu paree li mu wax mbooloo mooy néew na mbooloo mu mel nii de mosuma ko fee gis. Def nañ fi lu ne te sëñ Saliou Touré mi ngi fii si Thiès, CD yeeg kese di lépp lu ñuy gis la, waaye bi mu paree dana lii de néew na lu ma koy gis fii si mbooloo mu mel nii. Si la ñu paree mu ba ci 4 avril boobu dafa mujj moom mu yónnee saaku ceeb dimbalee ñu ko. Te loolu damaa yaakaar ni ku toogal fii sëñ Saliou ak ilimaan bi si koñ bi, buñ demee bay def yooyu daa fekk am na lu ñu gis si mbooloo mi, ndax bari na fi daayira yi fi nekk, bari na ñuy yëngatu te duñu gis ilimaan, duñu gis seen yaay, duñu gis seen maam.
Man soxna Astou Mbaye di maam Abdou Kébé di seen maam leen ñëpp, leen ñaanal jàmm ak xéewal. Pas-pas bi ngeen am, ñu leen ñaanal ci kàttanu Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa, ngeen góorgóorlu laxasaayu, xam ne yoonu Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Lu ci waaye duggee rek na ci am pastéef, ndax ak taalibe lu dul taalibe taalibe ko gën. Kon nag Yàlla na doon ay taalibe yu taalibe doon yu dëggu yu am pas-pas. Ñu leen koy ñaanal Yàlla yokk leen, jàppale leen, fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa ba tubaar fakàlla ci dara ji sëñ Modou Mbacke Ayaat. Ndax jëmmala ju baax wax dëgg Yàlla, man de gis naa ko ñëw na fi ñaari yoon, waaye moom wanewul boppam, Yàlla lay wane, yonent bi sëñ Bamba. Bu baax la tubaarkalla. Wax naa ko ab mi sax, naa ko seen sëriñ bi jëmm ju baax ngi tubaarkalla, su ko jàpp na nga ko jàpp bu baax te Yàlla tax, su ko jàpp jàpp nga ci lu dëgër lu wóor. Kon nag yéen li ma leen di digal daal, ngeen góorgóorlu rek sax ci jub te jaamu Yàlla te jàpp seen sëriñ rek, te bu leen dara àddina yu baax, loolu rek moo am solo tey ak ëllëg. Yal na leen Yàlla jàppale, def ci barke barke dara ji sëñ Bamba, gudd fan ak wér, fajog aajo wér bi dàq ak ñoom, sàmm rek te dëggu lu mu doon boo nekk ca dëgg na ca dëgg am sa passeport rek ca kanam rek incha allah. Yal na Yàlla jàppale. Loolu laa ci amoon lu may sànni, leen ñaanal jàmm ak xéwal.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.